Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata cheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafar wa baad. Mbokki soppe Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di leen bëgge lool, macha Allah. Di sant Yàlla, di ñëwaat rek ñu weddi gannaaw gàmmu, macha Allah, ci dars yi nga xam ne ñu ngi ko doon séq ak yéen, dars yi nga xam ne ñoo ngi ko doon séq ak yéen ci Jawahiru Rasail Alxaawi baada ulumi wasilati alwasail, nga xam ne Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahima moom moo ko def. Ñu ñëwoon nag ci ndénkaane yi, waaye maa ngi ndokkel mboolem koo xam ne yaa ngi may déglu ci gàmmu gi ñu jugee. Gàmmu gi ñu jugee nga xam ne macha Allah, kenn ku nekk rek yuli na ci góorgóorlum, ngir xam nga ne sa sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima daf ci daan def itte, te dafa wax nit ñi ne nañ ci def itte. Ndax du ma fàtte mukk ci gàmmu Maulana Cheikh Ibrahim bindoon na leetar yónnee ko maam Alaaji Ma Abdou Ñang radiyallahu anhu. Bi mu ko nuyoo nuyu gu foor ga ba mu paree, daf ko cee tegal na ko fa mujibuhu bi annahu qad istahalla alayna shahru almawlidi almubarak, falladi uakkiduhu alaykum alqiyamu biltaadimi fawqa ma kuntum tafaaluuna maa alxuduri laylatahu bi ixlaasi niyati wal istimdaadi minhu, walyajtahid kullu muridin fi taxsili alxatab wal awaadi kullun ala qadri xaalihi wa mahabbatihi. Leetar bi lii la woon. Maa ngi leen di xamal ne weeru gàmmu teru na bu barke bi. Maa ngi feddali ci li ma leen wax na dee leen taxawee ci màggal ko nu kawe ni ngeen ko daan defee. Bu guddi ga jotee na ngeen teew teewaaleeg, dégg nga ko, éene yu sell ak tam sàkku tëbb. Benn taalibe bu nekk na góorgóorlu ci dajale matt muñ toggee wala matt muñ leeralee, dégg nga ko, ak jumtuwaay yi nga xam ne soxla nañ ko ci gàmmu gi. Kenn ku nekk rek na def la tolloog xaalam ak mbëggeelam. Mawlana Cheikh Ibrahim lii la bindoon maam Alaaji Ma Abdou radiyallahu anhu. Loolu entre parenthèse la ci gàmmu, te boo xoolee macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëriñ ñu ci barkeb gàmmu googu. Leetar bi nga xam ne nag moom la ñu ñëw tey ci Jawaahiru Rasail mooy 22 ci wasaayaay, athaniya wal ishruna ci wasaayaay, mooy leetar bi bàyyi joxoon Omar Lo Laamaram, dégg nga ko, nekkoon na ko teg ci loxol maam Ahmadou Thiam. Dégg nga, Cheikhul Islam, boo ma toppee nag da nga gis ne leetar bi amagum nañ ci ñaari dars te jeexagut. Yow mi ma topp, boo ñëwee ci 54e page, muy 54 page, da nga fekk Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ngi concentré ci wazifa wala tariqa beeg ay mbootam. Bàyyi mu ne wa min kalaami Cheikh alxatmi Tijaani, bokk na ci waxi Cheikh Tijaani radiyallahu anhu. Ba Cheikh Tidiane mooy wax nag léegi. Bàyyi ne bokk na ci waxi Cheikh Tidiane, muy wax ne wa ma sami'tum, li ngeen dégg nag, min alxaasiyati, ci ay jagle, allati yi nga xam ne fil wirdi, mi ngi ci wirde wi, fa hiya, loolu, waqiatun, lu am la, la maxaalata, jombut. Waaw, lu am la. Wa iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo, wa tafriitu, ak ëppal, fil wirdi, ci wirde wi, ëppal wala yàq wala, dégg nga ko, wala def lu ci bokkut, ñàkk a teew ca teewukaay wala ñàkk koo def ak yooyu yëpp yu ci bokkut la. Wala marratan, donte benn yoon la, fi dëhëri, ci jamono sa dund yëpp nang ci moytu def ci tariqa bi loo xam ne bokku ci. Dégg nga, Cheikh Ibrahim mu ne, Cheikh mu ne, Cheikh Tidiane loolu la wax. Bàyyi ne wa shurutul wirdi wa shartul wirdi, sharta wirde wi nag, al muhafazatu, mooy wattu, ala salawaati, ci julli yi, fil jamaati, ci mbooloo yi, wal umuru shar'iyati, ak mbiri sharia yi. Wa aleykum, maa ngi leen di dénk, bil wazifati, ci wazifa, ma al ixwaani, ànd ak mbokk yi, fi zawiyati, ci zawiya yi. Wal jamaatu, mbooloo, shartun, sharta la, fiha, ca wazifa.
Fa man faalaha, képp ku wazifa, wahdahu, moom kese, la takfi, doy ko. Wali ajli dalika, ngir loolu nag, najidu, moo tax ñu fekk akabira tariqati, magi tariqa bi, yaatanuuna, ñuy sonne, biha, ci wazifa, wa yahtamuuna, ñuy hittewoo, bi amriha, ci mbiram, wa yuraxibuuna, ñuy xemmem loo nit ñi, fil ijtimaai, ci dajaloo, laha, ngir wazifa, lima fiha, ngir li nekk ci wazifa, min xayri daarayni, ci xiw ñaari kër yi. Waaw, li nekk ci wazifa ci xiw ñaari kër yi waroon naa tax kenn bu mu tardé wazifa benn bés. Mu ne qaala, wax na Cheikhul Xatmi Tijaani radiyallahu anhu, Seydi Ahmad Tijaani, mu ne law alimtum, soo leen xamoon, maa fil wazifati, li nekk ci wazifa, min al fadli, ci ngëneel, la ataytumuha, da ngeen ko dikkal, xabwan, ci bafungu. Bafungu, yenn olof yi koy wax, ñeneen ñi ne darangu, am na sax ñu ko naan watatu. Waaw, même bu fekkee amu leen tànk yu ngeen di doxee, bu ngeen di darangu di ñëw sax, da ngeen darangu, bu fekkoon ne xam ngeen ngëneel li Yàlla dëxëñ ci wazifa. Waaye tey da ngay dem ci dëkk Saalum yi, Saalum laa gën a xam, moo tax ci laay wax, nga gis penc maa nga fees del ñoo xam ne dañuy toog di waxtaan, te mbiri àdduna yi rek lay waxtaane wala ay politique ak lu nekk. Jàkka ja ñetti nit wala ñeent ñoo fa nekk di wasifa. Dëkk yi dellu ginnaaw yëpp, looloo ko delloo ginnaaw. Kenn ñemewu ko wax nag, dégg nga ko. Waxuma sax dëkk yi ci jëm boppam, parce que dëkk ci aw nitam lay avancé. Bu nit ñi avancé, dëkk ba avancé, dégg nga. Waaye ne yow taalibe Cheikh Tidiane nga, te li Cheikh digle mënoo ci dara, pare woo cee def dara, loolu moom nax sa bopp rek la. Wal wadifatu, wadifa tukaffiru, dafay mën a kaafaral, an saaxibaha, ci boromam, jamia martakabtuhu, martakabahu, mbooleem loo xam ne toggoo na ko moom kay wadifa, fi yow mi, ca bis ba. Bis bi yëpp loo ci def ci loo xam ne lu ñaaw la, loo ci def lu Yàlla bëggut, boo wadifa rek Yàlla effacé na lépp. Wa taxsulu lahu, te daf koy mën a may, shafaatan, am ramm, xaasatan, ramm mu jaglewu nag, bokkut ak ramu ñeneen ñi sax, min annabi, bu tukkee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fi jamii martakabahu, ci mboolem lool toggoo na ko, mi mastuxiqa, ci loo xam ne xeeyoo woon na bii ca loola sax, al uqubatul azimatu, mbugal mu màgg a màgg. Jëf joo xam ne defoon nga ko, te li war ci ku jëf-jëf jooju mooy ñu mbugal la mbugal mu métti, nga wasifa rek Yàlla jégal la loolu. Ci jëf joo xam ne fi zahiri, ci jëfi zahir la, wal batini, ak jëfi batin. Xanaa lii rek waroon naa tax ñëpp di wasif. Wa akkada, te feddali na, zalika, loolu, alcheikhu Cheikh Tidiane radiallahu anhu, wa qaala, mu ne innahu, lii naka lay mbit tey mbit lii mu doon expliqué nii, waadun, promise la, waadun, dëhël la, ab dig la, min alxadarati almustafawiyati, ba jógee ca xadaratul mustafawiya. Te xadaratul mustafawiya mooy xadara pay yonentu Yàlla Muhammad, xadaratul kursi ayna maxqin siwaha la siwaha man yarumu liqaaha. Bàyyi na alayha, yàlla nekk ca pay booba, azka salaati, gën jaa selli ji na julli, wa taslimi, ak selmal. Kon nag fal yaxuz, na jël, al muridu tijaani, taalibeb Cheikh Tijaani, al mushfiq, bu da aji bëgg, ala nafsi, ci boppam, xadruhu, défense am, xadruhu, moytandikum, min kasrati ihmalil wazifati, ci bëril neenal wazifa. Taalibe bu nekk na ko moytu, li anna fiha, ndax nekk na ci wazifa, tajalliyaatun, ay feeñ-feeñ, ay feeñ waayang ci yéeme, wa azwaaqun, ak ay mos-mos, muaddaatun, yuñ préparé, li ahliha, ngir ñooñ wazifa. Te boo demee ca téere boobu Mawlaay Cheikh Omar Touré tënk, tuddee ko Nafahaatu Kët Baara, da nga fekk mu wax ci wazifa, ay tajalliyaatam ak ay azwaaqam ak ay anwaaram ak ay asraaram yoo xam ne yow mi wazifa da nga gën a sopp wazifa. Boo daawut wazifa it, da nga dem wazifa ji, dégg nga. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ne ay azwaaq, tajalliyaat yoo xam ne ñu ngi ko préparé ñi nga xam ne ñoom day, dégg nga ko, dañuy wazifa, dégg nga. Kon ñiy wazifa la ñu préparé loolu. Bàyyi ne walaw lam yakun, bu nekkutoon, fiha, ci wazifa, illa quwwatal udwa, lu dut kattanal wàlle wala bokkaale, bi mu jaalasatil akaabiri. Waaw, quwwatal adwa, maanaam dooley limaale boog, dooley limaale biñ lay limaale, bi mu jaalasatil akaabiri, ci toogaaleeg mag ñi.
Te buñ ne mag mooy ko xam Yàlla, buñ ne mag mooy ko bëgg Yàlla, te ki bëgg Yàlla mooy ki xam Yàlla. Ku la gën a xam Yàlla rek moo la mag. Bàyyi ne bu doon loolu rek la, ñu ngi lay limaale ne da ngaa toogaale ak yonantu bi, da ngaa toogaale ak Yàlla, parce que Yàlla wax na ko, ah jëli su man zakarani, da ngaa toogaale ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi ne bu doonu toon lu dul loolu kese moo ci ne sax la kafaa doy na. Konoon loolu rek doy na, waxuma laa nag ñu ne la loo def ci lu bon rek Yàlla mën na la ko kafaraal ci barke wasifa. Bàyyi na li annahum, ndax ñoom, hum ñoom, alqawmu ñooy gaaña, laa yashqaa du texe hadi bihim ci ñoom jalisun aji toogaale. Wa bil xuduuri ak ci teew fiha ci wasifa yejtani lay wittee dagg al muridu taalibe bi samaratu kulli maanan, meññatu bépp maana nafisin bu da aji cher lool, boo xam ne dafa jafe woon, mënu koo amee feneen. Ah, meññat boo xam ne mënu koo amee feneen, te boo ñëwee ci Seydi Ahmad Tijaani ngay teew ci wasifa, Yàlla may la ko ci may goo xam ne may gi dafay yomb. Dëgg dëgg nag, wax dëgg Yàlla, yow mbokku taalibe bi, na nga fonk wasifa te di ci nekk, dégg nga ko, bu ko booleeg leneen, bu ko jaxaseeg leneen. Loolu buñ la ko waxul sax, yow waroon nga, dégg nga ko, di ko fonk ngir kóllëre gi nga xam ne seq nga ko sëriñ bi muy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Dégg nga, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne wan nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yuhibbuhum daf leen di bëgg ñoom ñiy wasifa, mahabbatan cofeel xaasatan gu jaglehu goo xam ne ñoom rek ko jagoo, xayra alladi duut ga nga xam ne sax taqaddamat wéy na lahum ñeexel leen maa xaafadu la ñu wattu ala shuruti tariqati ci chartay tariqa bi maal ahbaabi ànd ak soppe yi. Bokku tax sax yeneen yañ leen digaloon ne buñ ko wattoo ci chartay tariqa bi ñoo soppe yeeg yooyu noonu, dégg nga ko, Yàlla dana leen defalal lii. Lii moom xaas la ñeel koo xam ne dafa fonk wasifa rek. Waaw, dafa fonk wasifa, dégg nga ko. Mu ne waya te moom sax de laa tuxni doyut anil wirdi walis wirdi, walal wirda déet wirdi yuxni di doy anha walis ko, dégg nga. Kon nag nañ ci góorgóor bu baax a baax a baax. Mu ne wa min fadaili ahli tariqati tijaniyati, bokk na ci ngëneeli ñooñ tariqa tijaan, wa maa lahum ak la ñeexal na leen min saadati, min assaadati al abadiyati, ci texeeg dappetu, taxe gu dappetu, texe goo xam ne da ngay texe rek di dem, bi damaani al xadarati al mustafawiya, ci garanti péyëb mustafawiyatu, te péyëb Mustafa, dégg nga, wa maa huwa illa al Mustafa lil munaqili, comme na ko Baye waxee woon, al ijtibaiya bay aji sell, wa kawnihim ak nekk guñ nekk ñoom ñiy wasifa min ahli daairatil fadilati, ci ñooñ daairatul fadila. Daairatul fadila ñaari daaira rek ñoo fi ne, daairatul qiyaas ak daairatul fadila. Daairatul qiyaas mooy bi nga xam ne boo defee benn, comme na ko xadis di waxee, ñu fay la 10. Daairatul fadilati nag, Yàlla sun borom subhanahu wa taala moom mooy wax ne amut kenn ci malaaka ak nit ak jinne ku xam peeseeb ñoom la ñuy jëf, moom Yàlla rek moom moo ko xam ak ab yonantu. Mbaay ne maa qaala la wax na ko cheikhuna alxatmi Tijaani radiyallahu anhu, sunu sëriñ Cheikh Tidiane. Mu ne qaala wax na radiyallahu anhu wa arda wa anna bihi amin. Radiyallahu yéen ngërmandel Yàlla nekk anu ci moom, wa arda te mu gërëm loo ko, wa anna ak ñun bii ci moom amin. Cheikh mu ne axbarani solo na ma, wax na ma sayyidul wujudi, sangu mbindee fi, yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaqazatan ci eew duut ci nelaw de. Yow mi foog na cheikh yonantu ci nelaw lay wax ak moom, yow yaa jàpp loolu. Moo tax ñi ñuy dóori martooka utal ay pakk ak yëpp, bi ñu waxee dañ naan ay seen tariqa bi ci gént lañ ko am ak yu mel noonu. Ku leen wax loolu? Amuñ ko ci gént laa mën a aman déet ci ay nelaw. Cheikh ne qaala lii wax na ma moom Cheikh Tidiane ne ma, moom yonantu bi ne ma, ante yow minal aminina ci ñuñ garanti nga, wa kullu man raaka képp ku la gis minal aminina ci ñuñ garanti la bokk. In maata dem dee na rek dafay dee alal imaani ci gëm Yàlla. Te ñëpp li ñu war di ñaan mooy dee ci gëm Yàlla. Ku gis Cheikh Tidiane wala nga jàpp ci Cheikh radiyallahu anhu, te ku gis ku jàppee ci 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 Seydi Ahmad Tidiane nga gëm ko topp ko, mooy gis nga Seydi Ahmad Tidiane. Te Cheikh Ibrahima Niass moom daf ñu ko yombalal li aman yuridu Tidiane la ñuy waxoon, ay musafahatan fi bayti barhamatul fiha mukafatan walam aqul fanadan wala mubalagatan wa in aradta fasalniha muwajahatan. Boo bëggee gis Cheikh Tidiane rek demal néeg Baay, te néeg Baay yomb na, dégg nga ko, néeg muqaddam boo dem te mu jub nekk ci yoon wi li Baay digle mu ne ca, jéemut cee créer ay créatif am, dégg nga ko, di ci yokk ay yokkam ak yu ni mel. Boo demee rek macha Allah yaa nga ak Cheikh Tidiane, dégg nga. Mu ne wa qaala aydan Cheikh wax na ba tey ne sa'altuhu, laaj naa ko, sallallahu alayhi wa sallam, sama maam rasulillah maa ko laaj ne ko anna kulla man axada wirdi, naka képp ku jàpp sama wirda wii, an tuxfar lahum, nga jéggal leen, jamia zunubim, seen mbooloo mi bàkkaar, ma taqaddama minha, la jiitu ca bàkkaar ya, wa ma taaxara, ak la mujj ca bàkkaar ya yëpp nga jéggal leen ko. Wa an tu addi, ak nga joox, anum, ci ñoom, tabiatihim, seeni topp, maanaam topp yi nga xam ne topp nañ ko Yàlla, nga jox leen ko, jox defal leen ko, min xadaini fadlillahi, ci ndambal ngëneelal Yàlla la, laa min xasanaatihim, déet ci seeni rafet rafet. Xam nga li ngay def, Yàlla mu dugal ko ca ngëneelam ya, moo gën mu bindal la ko ci sa yu rafet yow. Waaw, parce que ngëneelal Yàlla la xadda lahu, Baay waxoon na ko, anna al fadla bi yadi, dégg nga ko, anna fadlallahi la xadda lahu, ngëneelal Yàlla amul dayal, noonu la ko waxee woon ca leetar ba. Fadlullahi kon la min xasanatihim. Wa an yarfaa allahu, ak Yàlla yëkkati leen, muxaasabatahu, kisi-kisim, an kullin, ci képp kenn ci ñoom. Kisi-kisi mooy xisaab. Kenn bu Yàlla bu mu ci xisaab kenn. Cheikh mooy wax ak yonantu de. Boo demee leetar bi ca Jawaahirul Maani da nga koo fekk. Wa an yakunu, ak ñu nekk ñoom ñëpp, képp ku jàpp Cheikh, aminiina, di ñu am garantie, ñu am kóolute, min azabillahi, ci mbugalam Yàlla, minal mawti, ci dee, ila duxulil janna, ba dugg aljanna, buñ gis dara lu leen jaaxal. Wa an yadxula aljannata, ak ñu dugg aljanna, bila xisaabin, ci lu amul benn kisi-kisi, benn xisaab, wala iqaabin, du caageen mbugal, fi awwali zumratil ula, ca mbooloo mu njëkk ma nañ njëkk a dugg. Moo tax Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu, mi nga xam ne li ko Yàlla may, ndeysaan, xam na ko moom, moo tax may kenn tiitalu ko. Waxoon na ne yawma alqiyamati la aqbalu li ayi waliyin an yadxula aljannata, dégg nga, baada Cheikh Tijaani qabli. Yawmal qiyam du ma nangu benn wali Yàlla dugg aljanna njëkk Cheikh Tidiane, ba gannaaw Cheikh Tidiane njëkk ma. Mu teg ci ne wala aqbalu li ayi waliyin an yadxula asxaabahu aljannata qabla ashaabi, du ma nangu benn wali Yàlla mbooloo xam di njëkk a dugg aljanna sama mbooloo. Wa ka anni anzuru ila dalika al yawm, bàyyi na mi ngi mel ni bis boobu man maa ngi jàkkaarloog moom di ko gis. Dégg nga, kon Cheikh Tidiane li mu doon ñaan Yàlla may na ko. Mu tegal ko ci ne wa an yakunu, ak ñu nekk ñoom Tidiane yëpp, maa yi ànd ak man Cheikh, fi illiyiina, ci aljanna illiyin, fi jiwaari nabi sallallahu alayhi wa sallam, te dëkkandoor ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh moo bind yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam lii, fa qaala lii, Cheikh ne yonentu ne ma sallallahu alayhi wa sallam: damintu laka, garantil naa la, haada lii kulluhu, lépp, damaanatan, garanti boo xam ne laa taqta, laa tanqati, du dog, xataa tujaawira nii, ba keroog nga dëkk ak man, fi illiyiina, ca aljanna illiyin, ak mboolem koo sàkku. Cheikh ay wax de ba tey, mooy laaj yonantu. Qaala, wax, radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko moom Cheikh Tidiane. Cheikh na wa sa'altuhu, ma laaj ko, an yamuutu kulluhum ala al islam, ñoom ñëpp, ñoom taalibi yëpp nañ dee ci diina islam. Way an yu amminanillahu, ak Yàlla garanti ma, azza, te dina jalla ta màgg, wa jamiihim, ak ñoom ñëpp, min jamii muhasabatihim, ci mbooleem seeni xisaab, wa munaqashatin, ak kisi-kisi, wa su'aalihi, ak laaj ak Yàlla, anil qalili, ci lu néew, wal kasiri, ak lu bëri, yowmal qiyamati, keroog bis penc. Cheikh mooy dagaan de, mooy wax ak yonantu de. Wa an yudillani, ak keral ma, Yàlla keral ma, allahu Yàlla, wa jamiihim, ak ñoom taalibe yëpp, fi dillil arshi, ca ron keroog arash ga, yowmal qiyamati, keroog bis penc. Wa an yujizani, ak mu jàllale ma, wa iyaahum, ak suma taalibe yooyu, ala siraati, ci kaw siraat, asra min tarfati aynin, lu gën a gaaw xafa xippi. Dégg nga ko, lu gën a gaaw xafa xippi, tarfatal ayni mooy xafa xippi. Ah, te loolu waxoon nañ ne taalibe Tijaan bu jàpp tariqa Tijaan, yow booy jàll siraat da ngay dox ca kaw siraat, wa anta ala kawahilil malaikati, te fekk na mbaggi malaaka yaa nga tàllalu ci kaw siraat, nga jàll doo ko yëg. Da nga dem ba biir aljana naan waaw, siraat bi naan waxtaanee ca addina moom anamu. Loolu nag ko xam Yàlla du la jaaxal, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Dégg nga, wa an yusqiini, ak mu nandal ma, wa iyaahum, ak ñoom, min awdi, ca mbalkaam ma, te mooy déegam ba, sallallahu alayhi wa sallam, déegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Kawsar. Te kooki Kawsar nañ toll, taalibi Cheikh Tidiane bi fi Cheikh di jógee noonu lañ toll, te mooy 124 000.
Dégg nga ko, biddiw asamaan yi noonu lañ toll, nooy doomu aadama 24 heures noonu la toll. Qaala radiyallahu anhu, mu ne Cheikh Tidiane waxaat ne fa ajaabani sallallahu alayhi wa sallam, sama maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontuma bi qawlihi sharif, ca waxam ju tedd ja. Lan la wax? Daf ko ne kullu ma fi hada alkitab, lépp lu nekk ci leetar bii nga ma bind, damintuhu laka, garantil naa la ko damanatan, garante boo xam ne laa tataxallaf, du uuti an ka ci yow, wa anhum, ak ñoom taalibe, abadan ba faw, ila an takuna, be nga nekk anta yow wa jamia man zakarta, ak mboolem koo tudd, fi jiwaar yi, ci suma wet, fi illiyina, ca aljanna illiyin, wa damintu laka gaara.